Xaamisatu wal isroona alkarajiyatu. Maka nett na alxaas na maam xaalam wax ne satawtu dikkoon naa ci waxtu sedd, wala nga ne satawtu saxoon naa bokk. Maka nett na alxaas na maam xaalam wax ne satawtu saxoon naa ci waxtu sedd bil karaji ci karaj li day nin ngir ab bor ak tëdihi bopp danaa ko fay waarabin ak ngir aajo ak diihi joj danaa ko sàkk. Fa balawtu dama nattu min chitaiha ca seddam ba alkaarihi bay aji tar wa sirriha ak seddam ba an naafihi bay aji lakke. Maa loo xam ne arrafani xamal na ma jahdal balaa i taru bàkkaar taru balaa waxaka fa te sax bii ak man, waxaka fa te mu sax bii ak man alal istilaa i ci jaar. Aas nee na damaa saxoon ci dëkk bi ñuy wax Karaj ci jamonoy sedd ngir bor bu ma ameele te bëgg koo fay ak aajo ju may sàpp te bëgg mu faj. Nee na ma sax nag ci sedd bu mett bi ak sedd bi nga xam ne day alawtiku mel ne tàngoolu sawara ni muy alawtikoo noonu la sedd bi di alawtikoo. Nee na nag sedd bu mett boobu may ma doon daj xame naa ci taruk balaa, ma sax nag itam ci jaaru ngir rek sedd bi. Fan maa ko nekk moon usaayiru di teqalikoo wijaar yi sama pax nga pax waaye mooy sama néeg, wala mustaw xadanaar yi du teegee ne taalukaayu sama sawar, illaa li daroorata ndare ngir lor odu faxu joj jeef na ma jiñ ilayha jëm ci moom, aw iqaamata jamaahatin wala taxawal julli mbooloo ko xaafisu gog danaa wattu alayha ci moom. Waa nee na sedd bi nag tax na du ma génn sama néeg, du ma jóge itam fi may jaaroo ngir rek lu dul ne lu mënta ñàkk, dina dox aajo aajo bu insaan wala dem ci mbooloo mi julli, yooyu daal moo may tax a génn. Fad turirtu te loruloof ma mooy obligé ma fi yomin ci ab bis jawwuhoo boo xam ne jawam ja mus maxirun aji tar ab sedd la, wa dañuhoo te niiram wa mokk faxirun aji rankaloo la, ilaan barastu jëm ci ma génn min kinaan yi bàyyi koo ci sama néeg li mu xemmin ngir aji yitteel anaani joj gaar na ma. Fay saa sayxun am till lu may ak góor xaarin jaldati kuy aji raflewu ji ab der baadil jurdati tey aji feeñ ji ak rafle waxadi tamma te kaale woona bi raytatin ci am mël fa wa sasfara te mu ngemboo bi fuwaytatin ci ab sarbet wa xawaa layhi te nekk na ci ñaari kéewam ya jamun mbooloo kasiiful xawaas yi muy aji tal ji ay wàll way wayate moom wax wate moom yun sidu dana sadd wala yu xaas yi te du settee. Waaw nee na ni ma saxee ci noonu nag am bis boo xam ne moom mënumaa ñàkk a génn te muy bis bu sedd nga xam ne niir bi ma ngi rankaloo ci asamaan, ma génn bàyyi ko sama néeg ngir yittee ju ma gaar. Ma gis góor goo xam ne nag dafa rafle wu sul dara, kaalawoo am mël fa ngemboo ak sarbet ca ci li ko wër nag mbooloo mu bari moo fi nekk, muy wax way yee nag te du seetee kenn, day wax way yële lay wax te amul kenn ku muy seetee, naan yaa xam yéen sama nit laa yum bi ukum du leen xibaar an faqari wali sama ñàkk asdaqu lu gën a dëggu min uri yi ci sama rafle gi awaanal xurri ci jamono sedd. Faatabiroo na ngeen xalam bi maa ci li nga xam ne ba daa feeñ na min durri ci sama lor, xalam leen baatina aali biir sama mbir waxafi ya amri ak nëbbu sama mbir. Yéen sama nit amul dara lu leen mën a xibaar sama ñàkk gi lu gën a dëggu raflewu gi ngeen gis ma def ko ci jamono sedd. Na ngeen ci xalame bu baax nag lor ji nekk ci man ak itam xale ci biir sama mbir, nëbbu sama mbir ak biir sama mbir. Waasiro te ngir wattandiku in xilaaba silmi dahri wëlbatiku maar loon teg jamono.
Fay ni naka man kuntu nekkoon naa nabihal qadri di aji yëkkati ko daraja. Aawi dama daan jeng ilaa wax leen jëm ci lëwut alal waxatin ak ñaw ka yëf yi lool dana dog. Tufiidu te daan jariñe suxri yi sama xaalis wa tubiiru te daan alage sumri yi samay xeej. Wata zaki yi tey jàmba koomi sama naaga yu rëy ay jege xadaata aqri suba sama berndeel. Fa jarrada te bocc addahru jamono su yoofal xadri jeesi wol. Wa zanna te mu sotti mooy te mu tisaare xaaraati rasaaya lokki musiba ya al xubri ya di way fagg. Wala mesal te diñut yas xatu nii di ma faagaagal wa yab nii tam may na tam ma yet. Mu ne laa ni ngeen wattandiku de wëlbatiku maar loon teg jamono, maanaam wëlbatiku jubóog jamono. Man de ku yëkkatiku daraja laa woon, dama daan jeng jëm ci alal ju bari, sama xaalis da daan jariñ samay soppe, samay xeej di alak samay noonu, samay gëléem da daan jàmbat ngir rey bu ma leen daan rey ngir di berndeel. Léegi nag jamono bocc na ci sama kaw jaasi waram, tisaare ci sama kaw xare yi musibaam, dañu di ma faagaagal ak di ma song. Xataa xafat ba ràpp daal yi sama kër, waxaada te ñiis darri sama joox, wa baarata lambu siri sama përe fil waraa ci mbindéef yi, wa siri ak sama way, wa sirtu te ma mujj nit wa faaxat ndaa ji taqoo ak ñàkk, wa xusrin akum ñàkk ba tey. Xaaril mataa tey aji raflewu gannaaw, mujarradan tey ku ñu rafleel min xisri yi ci sama der, day fekk waaye ci sama yéer rek la jublu, min xisri yi ci sama yéer. Mu ne laa fii ne day jamono dañu di ma song ba mujj sama kër ràpp na, sama jox ñiis na, amatuma la ma joxe, sama përe lamb na, samay way itam lamb na, ma mujj takkoo ak ñàkk, raflewu lool. Kaan yi daa mel ne man al mexsalu maay këcc la fi taxar yi ci ak raflewu, laa dif a deetu nugg lii di ma ñeel fi sinni ci sinn wa sinabari wa sinabari ak sinabbar wa sinabri ak sinabri xayru tadax yi ndare ak ceeñeeru ci jant bi, wastidaa il jamri ak jaaroo xalwa. Faxal xidamun ndax am na ab xaayaan, xaayaan mooy ab tab soori daayin kuy boroomu may xam ne bu aji bari, yaskuru nii kook dana ma suturaale bi mutrafin ci ab cóobu aw timrin wala ab sagar tilaaba wàccillaahi ngir sàkku jëmm Yàlla laali suturi yu jege ngir sama sant. Mu ne fi ni daal damaa raflewu lool, mel ne bantu këcc boobu nga xam ne kii rab bi yéere moom lay yor, am ma dara loo xam ne nag moom laay fekk sedd bi ci jamono yi sedd bi di mett muy waxtu sin ak sinabre boobu mu wax, lu dul dem ci jant bi ceeñeeru, maanaam jaaru ci jant bi bu jant bi di génn, wala boog mu ma jaaru ci xal. Ndax nag am na benn tab boo xam ne day maye may gu bari, koo xam ne dana ma jox rek ab cóogu boo xam ne danaa ko mën a suturloo wala ab sagar ngir sàkku ci jëm Yàlla. Su ma xaala toog mu wax ne yaa arbaaba sharaay, yéen woroom riis ga, arraafiliina ña di way daagu fil firaay ci biir cóogu ya, man ootiya koo xam ne joxeef na ko xayran aw yiw, fal yun fiq na dundale, wa man istataa ku man ay yurfiqa mu jariñe mooy mu dimbulee, fal yurfiq na dimbulee. Fay nag yaa naka àdduna day xajoorun ab waraakon la, wa daaru te jamono asurun ab fakastalwaakon la, wa mukkunatu te daraja sawratu tayfin siyaarek jeeñeer la, wal fursatu ca occasion musnatu sayfin niiru cooroon la. Wa inni te naka man wallahi giñ ñaa ci Yàlla la taalamaata la xaytu yàggaana ma daje asita sedd ba bi kaafaatihi ak kaafam ya, waa datu te ma waajal al uhaba njumtukaay ya la hoo ñeel ko xabla mu waafaatihi njëkk ak dikkam. Mu leen ah yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla joxum koom ngeen di daagu ci biir tóob yi muy yére yu foor yi, ah ku Yàlla jox yiw na nga ciy dimbalee, ku mën a dimbalee na ngay dimbalee. Àddina day ware de te jamono day fakastale, te na ngeen xam ne daraja Du taxaw fenn, daa mel ne rek jeeñeer booy jeeñeer, mel na kuy xool di gis dara te fekk sa bët mel na luy gis te gisoo dara, noonu la mel. Occasion itam niiru cooroon la rek, dafay jaar rek jàll waaye du fa taxaw. Mu ne man nag maa ngi leen waatal ci Yàlla ne sedd bi yàgg naa ñëw, ma dajee moom ànd ak kaafam yooyu, dana tudd kaaf yi tuuti maqaama ba, waajal itam samay njumtukaay njëkk sedd bi di ñëw. Loolu man yeggoon naa foofu. Waxaa yégal ana man alyawma tey jii yaa saadati yéen samay sang, saa yi di sama përëg de, usaadati mooy sama njeganaay, wa jildati sama der, burdati mooy sama mbubb, wa xafnati sama ñaag, jafnati mooy sama bagaan. Mu leen fii may waxee yéen de moom sama përëg nii moom laa leetaa teg sama bopp, mooy sama njeganaay, sama der yaram mooy sama mbubb, amu mbubb ma sol, sama loxo mooy sama bagaan, maanaam ci laay tàllal ñu tegal ma ci ma lekk. Fal yantabir na xalam alxaaqilu a aji xellu ja bi haadi sama mbir, wal yu baadir te ne te mu njëkkanteeg sarfa layaali soppiku guddi ya. Mu leen ki am xel na xalaat sama mbir te njëkkanteeg jamono balaa soppiku ci moom. Ndax fay na saxida naka aji texe ja kat man mooy ki nga xam ne itaasa waaroo na bi si waaw ci gudul moom, wa saxadate mu waajal li masraahu ñeel ab saxukaay. Am leen ki ak ki texe mooy ki waaroo ci ku bokkut ak moom te waajal itam ëllëgam. Fa xel waxeef loo ñeel ko xadd jalata wuññi nga de ale naa ci ñun adabaka sa xam-xamu adab, fajlu wuññi la naa ñeel na sabaka sa askan. Ñu ne ko yow de war nga nu sa xam-xamu adab, waaw foo bokk na? Fa xaal mu ne tabban tuskare de li mu taxirin ñeel na aji damoon bi xasmin ci ab yax naxirin buy aji fonax, waaye namal faxru naka ndam la kay bi tuxaa nekk na ci ragal Yàlla wal adab ak xam-xamu adab al muntaxaa ba di buñ tànn. Mun leen ah cam kuy damu daal di damoo ay maam yu faatoo ci bàyyi, kooku tuskare ñeel na ko. Kuy damu kay day damoo xam-xam bu nekk ci moom ak ragal Yàlla, loolu mooy ndam. Sumaan sera topp mu sat ne mal insaanu di nit ka ilam na yow mi nii ndare muy doomi tayam, xalaamaa ànd ak la nga xam ne te jàllaa feeñal na ko yow mu xoo tayam, maanaam yow mu xoo bisam, waaye mooy tayam rek, lam na an si doomi dem. Mu ne nit ndamam mooy li nekk ci moom, mooy li mu wane moom ci jëmmi boppam tey, waaye la ay maamam ki bàyyam defoon démb, ah loola du ndamul nit. Wamal faxru deen ndam bil xas bi muy nekk ca yax ba arrami bi bay aji fonox, waaye na maa faxaaru lës yi naka ndamul ka nga xam ne yëpp yi day sàkku alfaxaara ndam bi naf si nekk na ci boppam. Ah mu ne ndam ah nit ki bu koy woote du damoo yax yoo xam ne seen borom faatu nañ ba yax ya rab, déedéet. Kii damu kay la muy damoo day nekk ci moom, mu mën a fëggu dënnam ne ànd naag la muy damoo. Su may noo topp naka moom jala sa toog na mu xaw xifan muy aji lunku gannaaw, waji ran zama te mu waaf mu xab xifan muy aji kaf-kaf, maanaam kulliw ni muy def di kot-kot. Waxaal te mu wax ne allahuma yow buur bi yaa ma ne mi nga xam ne xamara muure na bi nawaali yi ca mayam ya, wa amara te mu digle bi suwaal yi ci ak ñaanam, sëlli Yàlla nga dolli tedd nga ala Muhammad ci Muhammad waa alihi ak ay ñeem, waaye nii da nga dimbali ma alal badd ci sedd bi, wa ahwaalihi ak ay tiitam, waati te nga dogal lii ñeel ma xorran as gor yu si ko gën a afale min xasaasatin ci ak aajo woo wayu waasi te muy dimbulee walaw bi xusaasatin ak donte ci lewiiti wela. Aneen daa daal di toog lunkal gannaaw gi tàmbali di kaf-kafi, daal ne Yàlla yow mi nga xam ne yoway muure ci ay may yu bari, digal ku la ñaan, Yàlla nga dolli tedd nga ci Muhammad ak ay ñoñam, dimbali ma ci sedd bi ak tiitaa ngay sedd bi, te nga dogalal ma, maanaam te nga may ma rek gor soo xam ne damay dimbali ànd ak aajowoo. Li gën ci joxe mooy la ngay joxe nga aajowoo ko yi sa bopp. Loolu boo demee ci alquran borom baa ngi tagg ñi koy def, nu ngi ko ci waxee te sax ca suuratul xasri xasaasatun teewlootuma aaya ba. Ñu wax ca ansaar yaak muhaajiroon ya, Wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Waaw. Ah, mu ne ko ne Yàlla na nga dogal gor soo xam ne dañuy dimbali ànd ak aaje woom la muy dimbalee, ak koo xam ne itam day dimbalee ak doonte sax nag la muy dimbalee day néew ba toll ne la weti we. Xaala araabi aji nett ne na fala maa jàlla am mu taxaw noonu. Arraawi aji nett ji fala maa jàlla ba mu wuññee an nafsi walis bakkan ba al isamiyati bay ko jóg isam wal mulahi ak baat yu xorom ya al asmaiyati yay ko jóg asma jaxala tàmbali na malaamihu ayni gennukaay sama bët taa jumuhoo di ko nattu wa mara miya laasi te sànnikaayu sama genniku tarjumuhoo di ko jam, di ko jam, waaye moom it mooy di ko settantal rek. Ata sabantu ba ma birlu ne àndoo naka moom Abu Saydin Abu Sayd la. Waa na taar bi yexoo naka rafle woom nga oboolatu saydin fiiru rëbb, fiiru rëbb la. Wala maa te mu genniku huwa moom ne an na irfaani naka sama xam xad adrakahu jot na ko. Walam yaman te wóoluwut ay yatikahu mu wuññi mbiram, maanaam mu xotti suturaam, waaye mooy mu wuññi mbiram, ay yatikahu mu xotti suturaam. A nee na bi ma gisee mu feeñal bakkanu hisaab te mooy wane ak njomblu ak tedd nga ci boppam ak baat yu xorom yi muy wax laa tàmbali di ko settantal ba yàgg mu wóor na ma ne ma am lu ma wóor ne kii Abu Sayd la. Rafetlu gii mu def ak fiir la rek bu mu teg ngir lu mu am. Waaye nee na moom it ci loolu mu xam ne man xam naa te wóoluwut ne danaa wuññi mbiram. Faxaal dama wax ne uqsimu danaa giñ bi samari ca ngoomlaan la wal xamari ak weer wa wa suuri ak biddiw ya wa saxari ak tóortóor ya ne innahu naka lay mbir lay yasturani lu ma suturaal de illaa am dara koo xam ne taaba teena xiimuhoo jikkoom wa usriba te jaxaseef maa ul maa al muru ati ndoxum mbañu rus adimuhoo deram ba. Fa xaqaltu dama xellu maa la nga xam ne xanaahu jublu na ko waaye lam yadri ak doonte xamutoon alxawmu nit ña max naahu max naa. Altine bi mu xamee ne man xam naa ko daa daal di wax ne maa ngi giñ ci ngoom laa ni mooy waxtaan guddi, di giñ ci weer yi, di giñ ci biddiw yi, di giñ ci tóortóor yi, naa kenn du ma suturaal lu dul koo xam ne amee na jikko ju baax te amee mbañu rus. Ku mel noonu dong daal moo may xam ba noppi suturaal. Nee na bi mu waxee loolu rek man damaa daal di xam lim jubloo, xam naa ne man lay léebu ak donte ñoom nit ñi teew xamuñu lim bëgg a wax. Wasaani te naqari la te naqari ma maa la nga xam ne yu aani dana jànkonteeg moom mi na rek dadi ci ak lux wax si araarin jaldati ak kotomu derba, wax si araarin jaldati ak kotomu derba. Mool boobu mu def waaw kay moo jaar wax si araarin jildati ak kotomu derba. Fa xamatu dama jublu li farwatin ñeel ab coogu hiya boo xam ne moom bi nahaari bu dee ci bëccëg riyaas yi mooy sama wàccaay, boo fi lay bu dee ci guddi firaas yi mooy sama laltaay. Fa nadawtuhaa tema ñori ko an nii wëlis ma waxul tema wax la hoo ñeel ko iqbalha nangu ko min nii ca man, min nii ci man. Fa maa kasaba xaaru dara ani taraaha mu cóogoo ko waaye ni sama bët taraaha dana ko gis su ma am seen topp mu sat leen. Aati na waaye man damaa am lu ma metti lool ci sedd bi nga xam ne moom lay jànkonteel ba yegg ci di lux ak deru yaramam bi ni muy kotomboo. Nee na ma daal di dem ci cóogu boo xam ne maanaam mbub moo xam ne bu dee ci bëccëgam moom laay tuwaale bu dee ci guddi gi it mooy nekk sama laltaay ci laay tëdd. Nee na ma daal di jël mbub moomee daal di koy jox. Nee na bi ma ko joxee itam xaaru dara da koo daal di sol, maa ngi jàkkaarloo moom.
Daal di wax bay di ne lillaahi kaawteef, lillaahi ñeel na Yàlla, man ka nga xam ne albasani, man ne xam ne lillaahi kaawteef Yàlla, man ka nga xam ne albasani solal na ma farwatan ab cuubu, addaxat bu mujj na junnatan di pakk lii ñeel ma mina ridati ca lox ga. Albasaniha solal na ma ko waaxiyan muy aji fekk moo jati sama nagu xol, woqiya Yàlla na fegaleef ko sarral insi ayu nit wal jinnati ak jinne. Sa yekk si xalsat naa woddoo al yawma tey jii sanaa yi sama tagg. Boo fi xadit bu dee ci ëllëg sa yëpp saa xalsateef na koo wodde sundasal jannati mbalaani àjjana. Ah, dane yéem naa Yàlla ci kii nga xam ne moo ma jox coogu bi, coogu bii nga xam ne nag moo dox sama diggante ak sedd bi, solal na ma ko, fegal ma sama nagu xol. Yàlla na ko Yàlla fegal ayu nit ak jinne. Danaa ko tagg tey jii, te bu ëllëgee bu dajeeg boroomam Yàlla dina ko woddee ci mbalaani àjjana. Xalaati na ba falama fatana ba nga xamee ne fitnaal na xuloobal jamaxati xoli mbooloo ma bifti naa ni ci ay xeetaleem fil baraaxati ca raw ga. Alxaw sànni nañ alay si moom minal firaay ci cuubu ya almuxassaati yadi yuñ muur, muur lañ jox waaye mooy yadi yuñ dugloo, wal jibaabi ak mbubb ya almuwassaati yadi yuñ jam, maa loo xam ne aadahoo diisal na ko si xaluhoo ak diisam, walam yakut walam yakat te xawutoon yu xilluhoo di ko mën a yëkkati, yu xilluhoo di ko àttan mooy di ko mën a yëkkati rek, walam yakat te xawutoon yu xilluhoo di ko àttan. Fan talaxate mu koy mustabsiran muy aji bég bil faraji ci wuñu njàqare, mustasqiyan muy aji sàkku nandal lil kare ji ñeel kare. Aris nee na bi nga xamee ne fitnaal na xoli mbooloo mi ci waxam yu rafet yi te neex, mbooloo mi dañoo tàmbali di ko jox ay cóogu, muy ay mbubb, cóogu yoo xam ne dañ koo duglóor ak mbubb yoo xam ne dañ koo njam ba mu rafet, ñu di ko jox ba jox ko loo xam ne diis na gan loo xam ne attanu. Boobee nag mu daal di dem am mbégte lool ci wuññiku njàqare, di ñaan Yàlla nag mu nàndal dëkk bii di karaj. Wa tabitoo te ma topp ko ilaa xaysur tafaxat ba foo xam ne yëkkatiku na attaxiyatu ragal ga, booba te feeñ asamaan sa taxiyatun di aji set. Fooxul te ma wax lu ko ñeel ko ne ko la sadda tar na de maa li nga xam ne xarra saka lor na la ko albaru sedd bi. Falaa tata xarra bul rafle rafle wooti min baadu ca gannaaw. Anti dama koo topp ba ci foo xam ne bu doonte amoon na lu mu doon ragal fii ne moom fii moom amu fi dara lu muy ragal dana mën a wax. Ma ne ko ah, li la sedd bi wande yi jéggi na jaar, gannaaw tey bu jéem a rafle rafle wooti ba lor ju toll nii di la dal. Faxaala mu ne ma wayka ay gore yow lay sa minal xaddi déet mi bokk ci maandu de moom suraxatul asri gaaw a yedd. Falaa tax jël bul gaaweeti bi law min ci ak yedd woo moom loolu kat dul mun ak tooñ la. Wala tax fu te bul xeeñtooti maa loo xam ne lay sa làkk déet mu lay ñeel bi ci moom ay mun genn xam. Nee na bi ma ko waxee ne ma yow day maandu woo de, ndax gaaw yedd de bokkul ci ak maandu, bul gaaweeti ak yedd, gaawe yedd ak tooñ la. Te it loo xamatul dara lu nekk da nga cay am ak taxaw, bul ca def bul ci dindi. Fa wala si gi ñaa ci Yàlla mi nga xam ne nawara moo leeral asaybata bi jaaw ba, wa tayyaba te mu teeyal turbata taybata suuf su Madina. Lawlam ataxarra doonte rafle rafle wu ma woon la rootu kon ma dellu bil xaybati ànd ak sooy, wa safara te gon mu kon gel wa safara tegal tegel alxaybatu wëlis wa. Baabu mën ngaa jàng wala wala ataxarra doonte rafle rafle wu ma woon la rubatu kon ma dellu bil xaybati ànd ak sooy wa safaril xaybati ba tey baax na, wa safaril xaybati ak gelu wëlis wa. Su ma na saxa topp mu jeng ilal firaari dem ci daw wata barxaxate mu muuroo bil ikk fi xiraari ci ñëkku xar kanam, dañ koy wax rankaloo waaye mooy ñëkk, bil ikk fi xiraari ci ñëkku xar kanam. Ah, dana nee na bi ma ko yeddee ba àggal dana ma maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne moom moo leeral Bi jaaw ci bopp te moo teeyal suufu su Madina. Bu fekkonte ne li ma def defuma ko, kon damay delloo ak loxoy neen, samay wëlis itam muy samay ndabi tukki dara du ca nekk. Ñu waxee loolu nag daal di jeeg di jëm ci daw ànd ak na ñëkkal xar kanam. Waxaale tam wax ne amaataale mu ndax doo xam ne an na sinsinati naka sama jikko al intixaalu mooy tuxu min sayitin bàyyi koo ci aw rëbb ilaa sayitin jëm ci aw rëbb, wala inxitaafu ak wëlbatiku min xamrin bàyyi koo ci xamar ilaa sayitin jëm ci sayit. Mu ne ko xanaa xamoo ne sama jikko mooy ñàkk a yem fenn, damay jóge ci rëbb wi jàll ci rëbb wee, jóge ci amar jëm ci sayit. Waaraaka danaa la gis yow nag xat xoqata nii nga may gàllankoor, wa xaqarta nii te nga may moy, waafatta nii te nga may rawal ad xaafama fuluk la nga xam ne afatta nii jariñoon nga ma ko. Faafu nii jàmmal ma afaaka yàlla na la jàmmal allahu yàlla min laxwika ci sa neen. Wasu te nga tëj baaba jiddika buntu sa dëgg doonii walis ma wala wika ak sa for. Ah, nee na dama yow de gis naa ne fi ne yaa ngi may gàllankoor, yaa ngi may tooñ, te it li nga ma jariñoon fi ne yaa ngi may bëgg a rawal lu ko ëpp, maanaam yaa ngi may bëgg a xañ lu ko ëpp. Neex na waa afata nii te xañ nga ma at xaafa ma, li nga ma jariñoon yaa ngi may bëgg a xañ lu ko ëpp. Damaa bëgg nag nga may ma sama jàmm, yàlla na yàlla jàmmal. Bu fekkee da nga am dëgg gooy waxit nga téye sa dëgg. Fa jasa fa jabas tuxoo te ma ñoddi ko jabsal til xaabati kem ñoddi ab faxkat, wa ja jaatu te ma yuuxu bi ci moom li du xaabati ngir mbóorante. Waxul te ma wax la woo ñeel ko wallaahi giñ naa ci yàlla law lam uwaarika doonte suturaalu ma la woon, wa u xatti te may muur ala xawaarika ci say ayib, lama wasalta kon doo àgg ilaa silatin jëm ci ak may, wala nxalabta te kon doo wëlbatiku ak saa di gën a woddu min basalatin ci soble. Fa jaasi nii nanga fayanteeg man an ihsaani wali sama rafetal ilayka jëm ci yow, wasatri ak sama suturaal lakka ñeel la. Waxalayka te war na la bi an tasma ci nga tabe lii ñeel ma bi raddil farwati ci delloo coogu ba, aw tuarrifanii mbete nga ma xamale kaafaati satwati kaafi sedd ba. Aatee na dama ne ko maa ngi waat ci yàlla ne day bu ma la suturaal doon muural la say ayib, kon may gii nga am doo ko am, te kay doo wëlbatiku bàyyi ko ci nit ñi ne jugg ni ak yére ba mel ne soble. Li ma la defal nag ci lu baax na nga ma fay lu mel. Te itam nag yaay ji benn ci maanaam mooy nga delloo ma sama mbubb mbaa nga xamal ma kaaf yooyu nga wax ne moom nga daan waajale sedd. Yaar yooyu faaw benn am ci delloo mbubb mi mbaa nga xamal ma kaaf yi rek. Fa nasara te mu xool ilay jëm ci man nasaral mutaajibi kem xoolu aji yéemu ja, wasma harra te mu tàkk mer ismi raaral mutaxaddi bi kem tàkk mer aji mer. Su ma xaala topp mu wax ne ma amma raddul farwati ndaal delloo cuugu ba moom faa xadu moo gën a sori min raddi am sin ci delloo si démb ak daabiri yi aji wane gannaaw wal may bi ak néew ba alxaabiri bay aji xam. Waa maa kaafaatu satwati ndaal kaafi sedd ba fa subhaana man tudd naa sellu yàlla mi nga xam ne tabaxam moo tay ala sinika ci sam xel. Waaw xaate mu doyadal wihaa xasnika ndabul sag denc atta un siita ba fàttaloof la maa la nga xam ne an sattuka sataloon naa la ko bi daskarati ca baar ba lim ni sukkarata ñeel ibnu sukkara. Nee na bi ma ko waxaloo damaa daal di xool xoolu ku yéemu ci li ma wax, mer lool ne ma coogu bi dellusiwaat ci yow moom dellu si démb sax ko gën a yomb, mbaa dellu si néew boo xam ne dañu koo suul ba wan ko gannaaw, loolu moo gën a yomb ceewu bi dellusiwaat ci yow. Kaaf yi nga wax nag, ah maa ngi tudd seetlu yàlla mi nga xam ne moo tay sa xel ba mënoo xam dara mbaa loo xam fàtte ko, waaye moom waxoon naa la ko ca baar ba, te waxoon naa la it waa ji ñuy wax ibnu Sukkara moom moo waxoon wax ji. Mu ne jaa dikk na asitaaw sedd ba waxin bii te nekk na fi man min hawaa ijihi ci ay aajoom sappun juróom-ñaar.
Isal xatru njeem taw ba xabasa tëj na an xaajaat naa wulis suñu aajo. Bu daa waxoon ne bu sedd bi ñëwee te taw bi téyenu ba mën noo dem, am na juróom-ñaar yoo xam ne moom lay fege sedd bi. Kinnun néegu nugg, kinnun néeg buy aji nugg, wa kiisun akub kopparkoor, wa kaanunun akub furne, wa kaasu tiran ak kaasu sàngara, baasal kabaabi ba'dal kabaabi ci gannaaw am wàjj, wàjj mooy gàtt buñ lakk, wa kursun akum pëy te mooy jongama, naaximun buy aji xéewu, wa kisan ak koddaay. Yii mooy juróom-ñaari kaaf yi: néeg bu nugg ak koppar foor muy xaalis, ako furne mooy ñetteel bi, kaasu beer mooy kaasu ñeenteel bi, gàtt buñ lakk mooy bu juróomeel bi, jongama mooy juróom benn bi, muy kustu boobu ñu ko firee pëy, kisan muy koddaay mooy juróom ñaareel. Su ma xaal toog mu wax ne aljawaabu tontu yes fii loolu day saafara xayrun moo gën min jilbaabin ci mbubb yedd fii moom day nuggal. Fakta fi na nga doyloo rek bi maa jële nga xam ne waxayta wattu nga ko wan ka fii te nga wëlbati. Fa faaraxtoo te ma teqalikoog moom, waxat zahaba te dem na farwati sama cóobu li siqwati ngir sama texee di lañ koy waxee mooy ngir sama ñàkk muur. Waxasal te ma am ala ri da di ca lux ga toola satwati diirub sama seet. A nee na bi mu tontoo loolu dane ko tontu loo xam ne daal day saafara moo gën mbub moo xam ne da lay nuggal di la fegal ab seet. Doy loolu nag te wattu ko te dellu fa nga jóge woon. Aarif nee nag ma teqalikoog moom ak sama ñàkk mu ñàkk sama mbubb nga xam ne diiru sedd bi dama koo lux ngir mettaayu metti ci sedd.